Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf mbokk yi si Diiné Ji TV, mbégte ak kontaan saa su ne li ñu am ci lu ñu jàkkaarloo ak yéen ci émission yi am solo yi nga xam ne dañ koy topp ci Diiné Ji TV. Ni ñu baaxoo di ko def rek, Diiné Ji TV la ñuy wax, ci diine lay dox. Moo tax jotaay bi ngeen di gis rek ci diine ngeen ñuy fekk. Tey nag Diiné Ji TV déplacé wu na, jugee ko fu sori, waaye ñëw itam foo xam ne fu sori la. Waaye itam dara waxtaanee jëmm joo xamante ni jëmm la joo xam ne suñu dooree rek dinañu xam ku mu doon, muy suñu bàyyi Alaaji Ibrahim Faysal. Ñenn ñi tuddee ko borom jumaa ji. Li tax mooy keroog bi nga xamante ni jumaa ji noppi na ba mu jox ñu caabi ji, daanaka mën nañu wax ne ci la wane ginnaawam, ci la wane ginnaaw dal di dëdd. Tey nag ñu seet ci ñenn ci njabootam, waaye rawatina kenn koo xamante ni ku xamoon Baay Alaaji Ibrahim xam ko ci wetam, mu nekk taalibe dëgg lool, dem sax ba mel ni mu mujj soppeeku nekk doom ci ron Baay Alaaji Ibrahim, mu di Alassane Gueye. Moom la ñu seet si tey, moom la Diiné Ji TV seet si, war a waxtaan ak moom ci lu bari ci góorgóorlu nga xamante ni moom moo di Baye Alxaaji Ibrahim Niass Faysal. Waaye itam ci ëttub Léona Niassène, ndax waxtaanee Alaaji Ibrahim mooy waxtaanee ëttub Léona Niassène. Profité ziyaaraale bu baax a baax al xalifa Baye Cheikh Tidiane Khalifa Niass, ndokkeel ko bu baax a baax, ñaanal ko jàmm ju sax dàkk, ñaanal ko mbooleem ñoo xam ne ñu nga ca ëtt ba di Léona Niassène, rawatina al imam Mouhamed Ibrahim, waaye itam imam Xaadi ak mbooleem njaboot bi, porte-parole Cheikh Ahmed Babacar ak saaki nga nekk ci biir ëtt ba yëpp. Sëriñ bi Alassane, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ndokkeel, waaye ñaanal la jàmm. Du ñu wet ci waxtaan wi. Laata may yegsi ci ki nga xamante ni moom lañ rafetlu ci waxtaan wi, dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi nga xamante ni ñooy suivre Diiné Ji TV. Salaamaaleykum Guèye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ahmad Tidiane Diop, ñu ngi lay fay nuyoo, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal si ay saabaam ñooñu nga xam ne ñoom la maam Xalifa ne usoodu arbi naaran urbaanu bar di layaali. Noonu la ñuy yeesaloo sunu taalibe si tariqa Seydi Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, waaye di ko jaarale si kër gu màgg di kër Alaaji Abdoulaye Niass, si kër maam Khalifa Niass, waaye di nuyoo sunu bunt si kër maam Khalifa, xalifatu Alaaji Ibrahima Niass moomu nga doon tudd, nga xamante ni mooy sunu lépp ñun. Waaye di leen tatagalee, di leen faye nuyoo, di leen dalal si kër xalifa Alaaji Ibrahima Niass, si ndigalal xalifaam nga xam ne moo ñu jox ndigal li tey ji ñu koy def, di imam Mouhamed Ibrahima Niass. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñ kanam lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu jiite kër gi ak njaboot gi ba ci kanam a kanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke xalifa Alaaji Ibrahima Niass.
Amiin yaa rabbal
Su ma ko nuyoo, nuyoo naa rakkam yëpp, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Macha Allah rabbi, di nuyu taawam bu tedd bi nga xam ne moom la tuddee sëriñ bi, xalifa Alaaji Ibrahima Niass, ñu gën ko xam si Faysal, nga xamante ne moom luñ nekk rek ma nga ca. Ñun ñooy moom, waaye ñun moom mooy ñun. Noonu laay nuyoo sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, Abdoulaye Sow. Nuyu waa kër gi yëpp, sama soxna Aminata Niass di rakku Faysal mi, ñëpp rek maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di leen wax ne ñëw ngeen seen kër, ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, waaye kër gaangoog seen kër la. Lu leen neex ak lu ngeen bëggee rek, bisimilah.
Jërëjëf Alassane, macha Allah, moom laa doon wax léegi. Moom taalibe la ci kër gi, waaye dafa mujj sax soppeeku nekk doom ci kër gi. Li ko waral mooy taqoo bi nga xam ne taqoo woon na ko ak Baay Alaaji Ibrahim. Bi Baay Alaaji Ibrahim dëddoo itam, taqoo googu daf ko continuer ak njabootu Baay Alaaji Ibrahim, rawatina Mouhamed Ibrahim. Taqoo moo dem ba tey jii muy denc doomam. Wax nga ko léegi, di nuyu bu baax taawam bu baax bi nga xam ne moom la ñu àndal moom itam ci plateau bi, duñ ci wet. Mu di Mouhamed, mu di Serigne Alhaji Ibrahim Faysal. Moom miinante nañ ci jotaay yu bëri, ndax yàgg nañoo ànd ci tournée Serigne Adi di dajee fu baree baree bari bëri. Ñu miin ko lool, xam ko ci mbaax, waaye xam ko itam ci ñeme kurus. Loolu moom mën nañ ko ko seedeel.
Macha Allah.
Sëriñ bi, maa ngi lay ndokkeel bu baax Ñas, ziar la bu baax, jox la sa wàccuwaay. Mbégte la ci ñun sax toog ak jëmm ju mel ni yow. Wax dëgg Yàlla, mbégte la ci ñun, ndax dooleeku waaye lañ ciy jëlee. Ma ziar la, ndokkeel la, bàyyi la yow itam nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy siifuru Diiné Ji TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, yéen waa Diiné Ji TV, si njiital Cheikh Ahmed Tidiane Diop mi nga xam ne mooy may occasion bi. Di nuyu tamit Alassane Gueye mi nga xam ne mooy borom kër gi, di Nuyu di dem ba Léona Niassène, di fa di jiital si nuyoo bi suñu xalifa si Ahmed Tidiane Niass ak mbooleemi rakam ak suñu jëwriñ fii si Dakaru, Serigne Hadi Niass, mi nga xam ne si ronam lañu nekk, mu nekk fi di def liggéey boo xam ne bu àdduna bi yëpp di rafetlu, di si jëriñu. Ñu nekk ci ronam, suñ bàyyi jox ñu ko, ñu ngi koy jiital si nuyoo bi fii si Ndakaaru, mu jox ko mbooleem njaboot gi, di leen ziar, di leen tatagal tamit si weer wi nga xam ne mooy weeru safar, weer wi nga xam ne weer wu bari ay xew-xew la, xew-xew yi nga xam ne rotee na si njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax ne weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weer wi nga xam ne mooy safar, si la ko suñu borom feebar bu ko yóbbu woon, si weer wi la ko dalee. Weer wi tamit si la maye doomam Fatima. Weer wi tamit nga xam ne mooy safar bi, si Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, maqaama bi nga xam ne moo gën a rëy si maqaama mi, si weer wi la ko jotee. Kon weer wi weer wu bari ay ngëneel la, ngëneel yoo xam ne déefoo ko lim. Ñu ngi leen si ndokkeel, di leen si nuyu, di leen si ziar. Kon Cheikh Ahmed Tidiane, loolu lañ doon nuyoo.
Jërëjëf, nuyoo bi jotale na Sëriñ Ibrahima Niass, macha Allah, ni mu ko waxee, moom lañ dénk Cheikh Mouhamadoul Hadi Niass fii ci Ndakaaru. Bale maa ngi koy wax léegi suñu ndorteel, suñu commencement wu wax. Sëñ Alassane, ñu waajal bés boo xamante ni bésu ñaan lañ koy wax, dañ koy tuddee. Mu di bés boo xam ne dañuy fàttaliku nitug Yàlla, bés boo xam ne dañuy fàttaliku koo xamante ni dëgg-dëgg bëri na lu mu defar ci réew mi. Xam naa ñu ko réeree réeree nañ ko, waaye ñu ko xam-xam nañu ko. Rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo fekk baax Saalum, xam nañu jëmm ñooy di Baay Alaaji Ibrahima. Ñuy waajal bésam, ñu war a nekk incha Allah buñ màggalee ba ca suba ga. Bés boobu ci la ko suñu borom moomoon. Du ma wax Léona Niassène, du ma wax Saalum, waaye àdduna sëngeem, ndax jëmm ji ñuy ñàkkoon mu metti lool. Ñu bari bañ jugee ko Touba direct Kaolack la ñu def. Ña waroon ñëpp si Ndakaaru, ña waroon romb Kaolack dem feneen, ñëpp Léona Niassène lañ wutali ndax ki fi jógee ko. Ñu koy fàttaliku, nga am taxawaay boo xam ne itam am nga ko ca kër ga. Wax naa ko, da nga mujj dem ba soppeeku doom. Bés boobu ñuy fàttaliku jëmm jooju di Baay Alaaji Ibrahima, boo doon ñuy ñëwalaat ci jëmm ji, mooy kan moom Baay Alaaji Ibrahima?
Radiyallahu taala anhu. Macha Allah, sëriñ Seex, laaj nga ma laaj bu ma neex a neex a neex, laaj bu neex a tontu, waaye laaj bu naqaree tontu. Ndax xalifa Alaaji Ibrahima Niass mi ngi may laaj, Yàlla mi ko bind rek ko xam. Xam ca moom mën na nekk, waaye xam ko dëgg dëgg dëgg, Yàlla rek moo ko xam. Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu mu ngi soqeekoo si ñaari wëlliyu Yàlla, wëlliyu Yàlla wu góor ak wëlliyu Yàlla wu jigéen. Waajuram wu góor ñëpp xam nañ ko, mooy maam Khalifa Niass, taaw Alaaji Abdoulaye Niass. Waajuram wu jigéen mu ngi tudd Soxna Faama Caam. Alaaji Ibrahima nag radiyallahu taala anhu magut si doomi maam Khalifa yi, waaye nekkut caat, nekkut ñu gën a ndaw si doomi maam Khalifa yi, dafa diggu doomu. Mu ngi ganee àddina dëkk bu ñuy wax Sam Khalifa en 1932, le 7 novembre 1932 la gane si àddina fee si dëkk bu ñuy wax Sam Khalifa. Alaaji Ibrahima mi ngi may laaj, maam Khalifa moo ko jur, nekkoon waliyu Yàlla kaamel moo xamante ne ak waliyu moom kenn amul loo si sikk sàkk, moom Xalifatu Alaaji Muhammad moom meññ maam Xalifa, moom meññ xalifa Alaaji Ibrahima Niass ak soxna su ma la waxte léegi, soxna su tedd soosu nga xam ne moo nekkoon soroon maam Xalifa, soxna Faama Caam, gane àddina Sam Khalifa le 7 novembre 1932. Lu waral loolu, maam Khalifa bu nawet jotaan daraan dem si tool yi di bàyyi. Loolu moo waraloon xalifa bu tedd boobu gane àddina Sam Khalifa boobu ngay dégg. Maam Khalifa moo ko dalalal boppam Jàng alquran. Jàllar bi ko jox ko ku ñuy wax Rabbaani. Muhammad Rabbaani moo jur Rabbaani. Maam Baay moo ko indoon foofu muy jàngal alquran njabootam gi foofu si Ñaseen. Waaye bu weeru koor jotaan day dem, dañuy dem Mirina, ndax ñoom naari boobu ñooy naafilal Baay. Mooy ki njëkk a mokkal alquran si daara Rabbaani jooju. Si góor. Waaye si jigéen, doomu baay ju ñuy wax soxna Mariama Ñas mi nekkoon fii ci Dakar. Adja, waaw, mooy Seyda Mariama. Mooy soxna su fa njëkk a mokkal alquran. Waaye si góor, xalifa Alaaji Ibrahima Ñas mooy góor gu fa njëkk a mokkal alquranul karim. Mokkal ko mokkal bu rafet. 1948 la tëri alquran. Maam xalifa kontaan lool, yëkkati fas may ko ki ko doon jàngal alquran muy Rabbaani. Yëkkati 400 may ko, jox ko. 400 yooyu bu doon jamono ji tey 4 million la wala lu ko ëpp. Ngir mbégte goo xamante ni maam xalifa amoon na ko ci ni Alaaji Ibrahima mokkale alquran. Bi mu paree, maam xalifa moo ko dalal boppam jàng xam-xam. Téere yëpp, mboolem lu mu xam rek, maam xalifa moo ko xamal. 48 teg ko ci ronam. 48 ba 59 génnu demut fenn, ci ron maam xalifa la nekk. Lépp lu mu xam rek ci ron maam xalifa la ko xamee. Nekkoon bras droit am, nekkoon ndeyjooram, nekkoon càmmooyam. Waaw, mos a tukki, mos a dem fenn. Saa yu xëyee yitteem yëpp suba ba ngoon mooy service maam xalifa si lay nekk. 48 ba 59.
Dëgg la.
Foofu la jaar.
Dëgg la.
Waaw, mooy ki nga xam ne bu maam xalifa xëyaan, mooy lal basan yi, mooy génnee téere yi, darsu yi, lépp moo koy teg. Buñ paree mooy lalaat basan yi, mooy lemaat basan yi, yóbbuwaat téere yi, lépp nekk lépp daal, moom dundam bi lépp daal service su maam xalifa si la ko jeexal.
Baayam, ndeysaan.
Waaw, ba 59.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Foofu daal, foofu la jaar ak baayam. Nekkoon ndeyjooru baayam, nekkoon càmmooyam, nekkoon léppam. Nettali na ma ne ma mos a wéetoog maam xalifa, ñoom ñaar rek ñu nekk. Maam xalifa jaar ci turam.
Dëgg la.
Bëggoon na ko bëgg goo xam ne su ko daan woo doom rek la koy wooyee.
Dëgg la.
Bu fekkee mu génn nag ñu koy woolu, mu ne wool leen ma Ibrahima.
Dëgg la.
Waaye nag bëgg gi mu ko bëggoon ak cofeel goo xamante ne amoon na ko ci doomam jooju, moo tax bu ñu wéetaan ñoom ñaar doom rek la koy wooyee. Kooku mooy xalifa Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf, maa ngi ñëwaat. Jërëjëf, wax nga ñu juddu gi, wax nga ñu fi nga xamante ni itam foofu la jàngee, wax nga ñu itam xalaaxa bi nga xam ne amoon na ko xalifatul Haaji Muhammad di way juróomu góor. Waaye sa xamaale ak moom tamit foofu la ñuy ñëw. Alsaan Gueye ca Njawara Alkaali ca biir Saalum. Cheikh Alaaji Ibrahim Niass, xalifa ci Léona Niassène ca Kaolack. Fan la Alsaan jaar ba relation am ak alxalifa Alaaji Ibrahim am ba tey li mu am ci xalifa bi mu am ko ci moom? Gisante bu njëkk ba, luñ la présenté la, yaa doxal sa bopp ba yegg ca moom. Sa relation ak Alaaji Ibrahim.
Waaw, sama relation ak moom de, man dama li maam xalifa ne buñ doon xool ki gën a sopp Seexu Tijaan, moom la. Da koo bind, nee na in hudda ahlul hubbi fiikum innani fi hubbikum bi awlaadi bi addi xinsiri. Waaye man dama ne suñ doon xool ku gën a sopp xalifa Alaaji Ibrahima Ñas, ku ko gën a bëgg, man lay doon.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Loolu moom ku ma si kursoon nga ñàkk.
Wallaay dëgg la.
Ki gën a sopp xalifa Alaaji Ibrahima ak ki ko gën a bëgg, waxuma njabootam nag, man la man.
Dëgg la.
Waaw, sama xamaale ak moom moom, dama ne dama judduwaale bëgg ko. Dama nekk Jurbel doon jàng alquran si daara ju ñuy wax daara Ruq Kokki Cheikh Gueye. Foofu laa doon jàngee alquran. Ma xamante fa ak ay doomam si xale yi ñu gën a tuuti. Fa lañ jàppante. En 2008 laa pare jàng, ñëw Dakar di liggéey. Ma gàmmu ji ñaari yoon yoo xam ne damay gàmmu 2008, 2009. Ñib siwaat Dakar. Bi ma ñib see Dakar, cofeel gi ma am ci moom daal, ma taseeg benn doomam, laaj ko numéro, moo ma jox numéro. Waaye bi ma ko ooyee téléphone waxtu tàkkusaan, fekk ñu ngi julli tàkkusaan ba pare, ma woo ko téléphone di ko wax cofeel gi ma am ci moom ak xër gi ma xër ci moom. Dama jot benn doomam. Dinaa ñëw si kooku ci kanam.
Nekkoon secrétaire am, nekkoon léppam. Waaw, mu ne ma sëriñ bi day julli, day wér, dafa nekk si kurus gi. Ma ne ko waa baax na, si kanam naa woote waat. Ma bàyyi ba ay 19 heures, 20 heures yooyu, moo oowaat ko, jot ko. Ma xamal ko cofeel gi ma am ci moom ak mbëggeel gi nga xam ne am naa ko ci moom. Moom itam mu delloo ma loolu. Fekk loolu si jamono jooju gàmmu mu ngi waaj a ñëw, gàmmu. Ma gàmmu ji dal këram nekk fa. Wax dëgg Yàlla kenn présenté wu ma ko tamit. Dama àgg nuyu ko, toog nekk ci wetam rek, nekk ci wetam. Waaw, si gàmmu googu si la ma jox wirda.
Dëgg la.
Si la ma jox wirda, fekk laata may jël wirda, dafa am ñu ma doon sikki sàkk, moom ak keneen koo xam ne damaa bëggoon mu jox ma wirda, may xalaat si ñoom ñaar. Kenn jox ma si wirda, ma gént gis maam Xalifa, jëmu ji tedd jee. Mu téye sama loxo bi ba si Xalifa Alaaji Ibrahima Ñas jox ma ko.
Dëgg la.
Na ko kii sa taalibe la. Waaye bu mu yem si nekk sa taalibe rek, na bokk si ndaw yi lay liggéeyal.
Dëgg la.
Fii daal laa jaar ak moom. Waaw.
Xamaale bi foofu la.
Waaw, xamaale bi foofu la soxee.
Yow itam ma delloo la benn question bu ndaw boo xamante ni bëgg naa yow itam nga ñëwal ñu ci, donte mënoon naa ko laaj Alsaan, waaye yow mi nga xamante ni yow itam gën a jege gën a yeey, lu indi Faysal sa tooma?
Ok, Cheikh Ahmed Tidiane, ñu lay beesalaat suñu nuyoo. Waaw, yaa ngi ñuy laaj ci góor gi Alaaji Ibrahima Almashhur Faysal. Turu Faysal bi de fii lañ ko fekk. Waaye nag suñu sob ak suñu bëgg gëstu, dem nañ daal ba xamal ñu ne Faysal benn buur la woon boo xam ne buuru Arabie Saoudite. Yaakaar naa ci jamonoy 75 bu ma juumut.
Waaw.
Moo fa nekkoon. Faysal moomu nag, xam naa si ñu ko xam dañ ne woon ku bëggoon lu baax la. Waaw, ku bëggoon lu baax la. Bëgg lu baax nag, wax dëgg Yàlla, loolu mooy ndam ak jullit. Bëgg lu baax, liñ koy firee, bëgg sa bopp, fonk sa bopp, fonk sa diine, di ko défendre si côté yëpp nag. Faysal dafa taxawee woon noonu. Ñu jël tur woowu nag askanalee ko, jox ko ko. Kon Alaaji Ibrahima nit ku bëggoon boppam la. Bëgg boppam nag yaatu na si lépp. Bëggoon na boppam, daan na aar boppam, daan na aar njabootam, daan na aar pays bi, daan na aar tariixa bi. Kon foofu la bëgg sa bopp. Buñ ko bëgg sa bopp daal, buñ ko mën nañ koo taawil daal. Waaw, lépp luy xeetu baax rek mën nañ ko jël askanalee ko. Tur woowu nag, si li ma dégg sax ñu ne am na soxnaam so soxna Baay Alaaji Omar ku ñuy wax Yaa Fatim Gueye. Bu ma juumul moom moo ko tuddee woon. Yaa Fatim Gueye moo jur Cheikh.
Cheikh Fatim Gueye.
Cheikh. Yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Moom mère Fatim Gueye. Dégg naa daal si moom moo ko joxoon tur woowu.
Ndeysaan.
Waaye nag xam naa tur woowu, xam naa maa ngi dañ ko koo wax yu, ndax wax dëgg Yàlla jikko ji la Faysal làmboo woon yëpp si ñu waxee njàmbaaram.
Waaw.
Mu ñëw rek xam moom Alaaji Yaa Fatim Gueye xamul Faysal, wala jamono jooju lu bari xam information amul woon. Ba mu fi xam naan Faysal, Faysal buri kon xam naa lu ko wax loo, lu ko indiloo tur woowu. Kon xam naa kon loolu kii, loolu la nekkul woon loo xam ne baatil la.
Dëgg la.
Faysal daal tur woowu daal mu nekk tur wu siiw si moom. Tur wu siiw si moom. Mu nekkoon koo xam ne daal sëriñ bi daal wax dëgg Yàlla si ronam lañ juddoo, ci lañ yaroo, ci lañ màggee. Te xamuñ leen lu dul si moom, lu dul lu xamuñ ba leen lu mbóosóor si moom.
Baax.
Alaaji Ibrahima nekkoon na koo xam ne daal olof day wax naan buñ amoon baat bu gën a, maanaam nekkoon na koo xam ne nit ku kawe woon ci ay maqaama la. Boo ko gisee jëmmam xeeb ko, waaye lu mu yenu si ay maqaama, lu mu yenu si ay daraja, wax dëgg Yàlla jëmmam wanewu ko woon, ndax boo ko gisee si zahir danga ko xaw a jox koo xam ne waaw nekkul borom ay kawe kawe. Waaye nag ñun luñ xam si moom mooy Alaaji Ibrahima bu maanaam xëytalam ba guddeem bu jotee si ndimbalu si doomu aadama yi lay dimbale.
Jàppale leen, waaw.
Bu xëyee fajar gi, bu yeewoo dem na jumaa ji julli, ñëw na Wër na koñ bi, koñu lew nag yëpp da koy wër di werdu.
Wallaay.
Daan na def ay secret yoo xam ne fajar la koy def. Secret yoo xam ne bu wérdoo ba pare bindi dara si asamaan si. Kon kooku yaakaar naa loolu mu ngi ko doon def, mu ngi lu mu saxoo la woon. Yow mi yan mësul koo tardé. Jumaa ji mësul ko woon jooy fajar ba ni muy gaañoo. Yaakaar jumaa ji mësul koo jooy benn waxtu su rawatina fajar. Heure bu jullee fajar ba pare dana wër koñ bi yëpp def fa secret yooyu. Yàlla xamaloon ko nag, ñu ñëpp xamoon ko nag si ay mbóot mu koy def. Kon kooku yaakaar naa defalu ko boppam, waaye mu ngi koy defal askan wi, rawatina nag Kaolack. Bu jugee si loolu dem na mos na tuuti nelaw 9 heures 8 heures, diggante 7 heures mu nelaw waxtu yeew. Bu yeewoo kër gaa nga fees dell. Waaye moom nag lu ñu gënoon a jaaxal, gan lum kawe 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 si moom, ku jugee ku nitu nguur, nitu kilifa aada, ñëppay ñëw këram. Waaye fukki isib yu mu wala waxaaf, loolu kenn mënu ko koo daggloo. Bu yeewoo loolu lay njëkk a def, lu kër ga fees fees, borom daraja lam fa nekk lu mu rëy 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 rëy, bala moo wax ak kenn dana jël téeréem waxaaf ba pare soog a wax li muy wax, soog a ñëw si ñi nga xam ne ñoo koy seet si. Si loolu lay nekk, si loolu lay nekk, si soxlaay nit ñi, soxlaay nit ñi, ba mi di jot mu lal darsu bi, lal darsu, añ jot, añ moo koy tàqaliwaat ngoon wakasa. Loolu daal moo nekkoon li nga xam ne moo nekkoon, loolu la daaw dund, si loolu la dund ndawam, si la dund magam.
Ci la jeexal
Kenn mësu koo joxoñ baaraam na Alaaji Ibrahima wax na lii, def na lii. Kon kooku yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla de wax si moom daal yombut.
Wax ci moom yombul. Yaay première sët?
Ah, déedéet, déedéet.
Waaw, ne ko première sët. En tant que sët ak maam, noo dëkkee woon ak moom?
Waaw, mooy liñ la wax rek, moom buñ amoon baax
Waaw, xam nga gën a jege, gën a yeey, même bu fekkee mu ngi waxtaan ak ñëpp, yow mi nga xamante ni maam ku ne xam ne day bëgg sët, ndax du woon def léegoo léeg mu wéet ak yow, am lu mu la déy loo xam ne du ko déy alsaan wala du ma ko déy wala du ko déy keneen. Noo doon dundee ak moom en tant que sët?
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla nit ku yoo xam ne ku ñu ñemeloon boppam la, ku ñu ñemeloon boppam la. Waaw, lu bëree bëri te kër ga ndeysaan ñin la ko, man maa ko doon def si kër ga.
Dëgg la.
Man la ko daaw jox, man la ci wóolu woon. Ay facture am ak téléphone am ak yëpp man la ko daa jox, ma koy fay.
Ndeysaan.
Am na aw yoon maa ngi fàttaliku, na am na ñu nekkoon ci saal ba xaw ma woon ñan la, mu jox ma kii téléphone Alice, téléphone am, facture téléphone am.
Waaw.
Alice téléphone am, portable am.
Waaw.
Dañ ko defoon loo xam ne du jël crédit, mais da ciy woote kii chaque weer ñu indil ko facture.
Waaw waaw.
Ndeysaan mës na maa jox am lu mbaa jox ma xaalis bi pour ma fay ko.
Waaw.
Mu ëpp nag. Ma delloo ko ko, mu ne ma delloo ko ko nag maam ëpp na de. Mu naan ma xaay yaa ñàkk fu la da nga koy delloo. Xam nga ndeysaan dafa kii yooyu wala ah moom moo ko de, mu ne ma ah man lañ la tuddee de. Moo toojaal ko nag ah maam li boo fekkoon 100 000 nga ci juum moom dama koy jël, du ma la ko delloo. Mu naan mënoo ko, mënoo ko yow, mënoo ko.
Ndeysaan.
Waaye suñu maam la woon. Wax dëgg Yàlla ay sëtam ak njabootam tabarkàlla ñemeloon ñu boppam.
Dëgg la.
Du doon waxtaan ak ñin, du ñu xamal àdduna, di ñu xamal àdduna, du ñuy jàngal, du ñuy mu ñuy ñaax. Si ronam lañ kiyee, te ñun xamuñ ci moom lenn lu dul oyof. Alaaj Ibrahima wax dëgg Yàlla même bu waxut sax ñu dëkk ak moom, bu waxut sax nga bëgg a baax, bëgg a jaar si yoonu baax, maanaam yow maanaam mënoo dëng, ndax moom nit ki amul kii kilifa la, kilifa si nguur la jugee wala kii maanaam fee la jugee, faneen la jugee. Moom ñëpp la yemele woon.
Xamewul daal ku pauvre ak
Xàmmeewul, xàmmee waaw, xàmmeewul ku koom wala xàmmeewul koo xam ne néew ju doole la.
Waaw waaw.
Ñëpp la yemale, ñëpp la yemale.
Dëgg la.
Tey képp koo xam ne ñëwoon nga këram bokk ak moom am añ, tey boo xefee sax moom moo lay tegal loolu lépp, moo la koy defal.
Waaw, loolu la.
Te Yàlla mayoon ko ay darajaat, Yàlla mayoon ko wërsëg, Yàlla mayoon ko macha allah, maa kaamil la woon ci lépp nag. Xam nga loolu tey am na nooy mel, tey bu la neexoon am nooy taxawee. Maa nag moom nag dafa wàccee woon boppam, wàccee woon boppam, wàccee woon boppam googu nag mu nekkoon fiit suñu bëree bëri nag. Ñu bëri bëri xamuñ ko woon noonu. Waaye nag loolu yëpp xam naa ay lu ñu doon jàngal la, lu ñu wane na moom lii nii Li may doxalee nii moom laa bëgg ngeen mel.
Ngeen ko lépp.
Nit ki xam-xam waru koo soppi.
Dëgg la.
Nit ki alal waru koo soppi.
Dëgg la.
Nit ki maqaama waru koo soppi.
Dëgg la.
Ndax tey maqaama yooyu mu amoon ak alal jooju mu am, wërsëg woowu mu amoon, lu ko mayoon mooy dafa am ay jikko yu nekk si moom, moo tax suñu borom roof ko ko.
Dëgg la.
Kon jikko yooyu bu dañee rek suñu borom jëlaat ko.
Dëgg la.
Loolu jàngal nañu ko si.
Dëgg la.
Te tey alhamdulilah ñeseen tey yaakaar naa ni bu ma ñëpp tey jikko yu mel noonu roy nañ ko si moom. Te jikko jooju nag si maami la woon. Tey suñu kilifa sëñ Mouhamed Niass, kenn du wax sa waajur. Waaw, tagg sa bopp, waaw, mu ngi met duñ ci mën a wax.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Haari Niass, koo xam sëriñ bi. Tey boo demee këram, macha allah, sëñ Mouhamed Niass, doo leen xàmmee si te lépp lañ matal nag, matal nañ fépp.
Dëgg la.
Xam nga nit ki da nga gis tey mu manqué leen, waaye Yàlla may na leen, wàlla may na leen lépp luy àdduna.
Dëgg la.
Waaye nag dañ koo jël dëdd ko.
Dëgg la.
Kon nag yoon woowu tey ku nekk taalibe Léona Niassène, bokk si Léona Niassène, kon loolu mooy sa mooy sëñ mooy li nga wala roy. Waaw, xam-xam dafa am lu ko war a gunge. Wërsëg dafa am lu ko war a gunge. Muy yar ak teggin ak dal. Loo ko defee rek suñu borom yëkkati.
Yëkkati la. Jërëjëf sëñ, macha allah, jërëjëf, am na solo. Joxal ma Alsaan micro bi. Alsaan, jëlal micro bi yow itam. Ma dikkaat ak yow. Xam naa yow ñu ngi war a waxtaanee Mouhamed Ibrahima ak sa diggante ak moom. Waaye buñ toppee Baye Ibrahima xam naa dinañ fa yàgg lool. Te mbirum télé la. Temps ba ñu may du ko matee. Moo tax kenn ku ci nekk rek dañ ciy laal tuuti loo xamante ni dëgg-dëgg ñiy seetaan dinañ ci gis seen bopp. Waaye tam dinañ xam jëmm ja ñuy waxtaanee. Ñu ngi waajal bésam. Nan ngeen koy waajalee? Mu di baal ma, ñu ngi waajal bésu ñaanu Baye Alaaji Ibrahima.
Radiyallahu taala anhu.
Nan lañ koy waajalee?
Waa bis bi de macha allah ñu ngi koy waajal bu baax sa lam bëggoon. Muy alquran rek ak salaatu fatiha. Kaameel yi moom commencé nañ ko ba yàgg. Bis bi li yéen li leen fi tax a ñëw mooy waxtaanee ku tedd muy xalifa Alaaji Ibrahima Niass. Yàlla moomoon ko ci weer wi di weeru safar. 19 safar la ko Yàlla moomoon. Moo tax weer wi damay wax ne su ñëwee mbégte la ñuy saxoo, waaye tamit ay métti métti la ñuy nekkee. Ndax fuñ ko xalaatee rek tuuri xibal.
Ndeysaan.
Ndax si la Yàlla gërëmee waayam ja, xaritam ba, soppeem ba, xalifa Alaaji Ibrahima Niass, na ko kaay noppali, kaay nga noppali ko si.
Ndeysaan.
Ndax gërëm naa sa liggéey, sama xol sedd na ci yow.
Dëgg la.
Muy jëmm joo xam ne daña takkoon ak moom lool.
Dëgg la.
Buñ ko manqué mu métti ñu, mu métti lool su ñun.
Dëgg la.
Ndax ba tey jii rek ba léegi nii rek, maanaam bu ziyaara jotee wala gàmmu jot rek dootuñ xam si lu ñu nekk.
Ndeysaan.
Maanaam dañ fa nekk nag waaye duñ xam si lu ñu nekk. Ngir lan? Ngir takkoo giñ takkoon ak moom. Mosuñu tàqale ko. Dundam bi lépp kere ba ñu Yàlla boole ba bisu tey bi. Waa bis bi man benn bis laa am. Dama koy wax toujours. Oote wu ma ngan, oote wu ma siyaare, oote wu ma gàmmu, dew ma fenn. Benn bis laa am, mooy bisu xalifa Alaaji Ibrahima Niass. Moom amutoon benn bis ba dénkaane na ko. Ziyaara gàmmu rek la amoon. Mos sa woote dara, mos sa wax nit ñi si boppam. Lu li nga xam ne liggéey bi nga xam ne maam xalifa bàyyi woon na leen ko. Keroog bi nga xamante ni dem na ba yaramam neexatut, moom maam xalifa óolatut boppam. Nee na da koo oo ne ko dama wol ma Alaaji Omar. Moo Alaaji Omar ñu ñëw ñu toog. Mu ne ko Omar jëlal sa loxo bi teg ko ci loxo Ibrahima. Mu ne mu jël sëñ bi jël loxom bi teg ko ci loxol xalifa Alaaji Omar bi. Mu ne ko jàppante leen, gis nga ni seen loxo yi mel nii, noonu laa bëgg ngeen jàppante. Mu ne ko na ngeen bëgg Yàlla, na ngeen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye na ngeen bëgg Seexu Tijaan. Na ngeen fexe ba sama jàngu bi bu mu fay, waaye na ngeen jëlaat sama téere yi ngeen moolaat ko. Loolu nag bu ma koy wax yéen ñaar ñi laa si yaakaar, mooy xalifa Alaaji Omar Niass ak xalifa Alaaji Ibrahima. Ndax ku leen xamoon rek da nga xam ne ñii ay seex lañ, waaye lii booleeg suñu borom la. Mu ne leen bu leen réeral taalibe yi te bu leen nax taalibe yi. Sëñ bi nee na mu laaj ko na ko bàyyi lan mooy nax taalibe? Mu ne ko taalibe ñëw siyaare si la, ngay xool juba ja tax defoo sa dënn ba dara. Juba ja mooy ngay xool poos baag lu mu la jox te defoo sa dënnam ba dara. Alaaji Omar laaj ko na ko bàyyi lan mooy nax taalibe?
Mu ne ko naxe yàggut, comme ni ko sëñ Mohamed di nettalee. Mu ne naxe 3 fan la, 3 at. Mu ne at mu njëkk mi, maanaam booy nax nit ñi dana neex lool.
Dëgg la.
Ñu naan lim xam nangam ak nangam. Ñaareelu at ba, nit ñi seen xel commencé teey.
Dëgg la.
Ñetteelu at ba nag ñëpp ñi ñëpp bala xam ne li nga nekkoon du dëgg. Ñu ne dëgg ak ay nax dafa mel ni, maanaam ay nax dafa mel ni leer ak timis. Bala yàgg dara rek nga gis mu ne may ñuul ko. Waaye leer, maanaam liy dëgg, mu ne mu ngi mel ni leer ak suba. Leer ak suba ni jant bi, maanaam ni muy gën di leeree rek, jant bi di gën di leer. Waaw, mu ne ko sëñ maam Khalifa ne leen, maanaam seen maam Alaaji Abdoulaye Niass li ma bàyyee ak lim leen bàyyee ak lim leen liggéeyal xajut si yéen, xajut seeni sët, xajut si seeni sët sëtaat ba pencam Yàlla ma. Moo tax ay naxe woyut. Waaw, nii la leen maam Khalifa dénkaane woon. Ah, ñuy wëyal loola, di wëyal loola. Sëriñ bi tamit, comme ni ma la ko waxee woon si gannaaw maam Khalifa 59, mu topp taawam bu tedd ba comme ni mu toppee woon maam Khalifa. Mooy maam yi ñi ak sama soxna see. Waaw, mooy Khalifa Alaaji Abdoulaye mu ndaw. Ñu ko doon Alaaji mu ndaw, ñu ko sëñ bi daan waxee, fekk ndawewul nag. Nee na booba jamono ji, jamono jooja, alaaji yi fa nekkoon moo bëri. Alaaji yi nag moom moo si gënoon a ndaw. Moo tax ñu ko doon wax Alaaji mu ndaw. Ah waaw, ba 59 ba 96, 71 si la génn àddina. Waaw, 91 si la génn àddina. Alaaji Babacar toog fi ba 96. Dégg nga ko de, noonu mu toppee woon noona ala baayam Khalifa Niass toppee woon ko Alaaji mu ndaw, mu toppee ko Alaaji Babacar. Ba mu génn àdduna, mu topp Alaaji Omar ba ay gi ñëw si moom nag. Mu def lépp, tabax jumaa ji, tabax bayal bi. Bayal ak jumaa moom mel na moom moo ko fi am.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñu naan ko borom bayal bi ak borom jumaa ji. Dëkk boo dem da nga fa gis bayal ak jumaa. Waaye damay wax ne dañuy dem fàkk ba mu yaatu, ñu tabax fa jumaa, bàyyi bayal bi. Waaye bayal boo xam ne ay nangami nangami million la. Ba jamono sosoo ba léegi xalifa Alaaji Ibrahima Niass la ko Yàlla defal. Lam fa dugal si ay million, kenn xamul ni mu toll. Waaw, mos na di wax naan bayal bi benn ngoon ñu wér de tàkkusaan ba pare toog di waxtaan. Waaw, buñ jullaan tàkkusaan ba wér ba pare lañ naan waxtaan. Mu ne fii de li ma fi def si ay million xaw ma ñaata. Mën na ko déet sëñ bi, fii kay li nga fi def Yàlla rek ko xam. Kon moom kenn loon. Li ñu tax a jóg nag mooy waajal bisam bi. Mooy 19 safar. Moom léppam alxames la. Alxames la gën a si àdduna, alxames la wéy ji boromam. Comme ni ko Seexu Tijaan Yàlla defalee ko, nga xam ne léppam alxames la. Waaye Alaaji Ibrahima nag moom it léppam alxames la. Ba ren ji incha Allah ñaan gi mu ngi war a tombeek alxames 19 safar, moom la ñuy waajal. Waaw, gëm naa ne ku fa ñëw Yàlla dina faj sa aajo. Ndax moom mosoo woote si boppam. Waaye nag ñun ay taalibeem ak njaboot ci ak soppe yi ñoo ne bis bu ñu génnoon àdduna bu delsee danañ ko màggal. Jàngal ko kaamel mu ñeel maam Alaaji Abdoulaye Niass, jàngal ko ay kaamel mu ñeel maam Khalifa Niass, waaye mu ñeel waajuru mu tëdd wa soxna Fama Thiam. Lii moo waral bis bi. Su ko defee buñ sa yeggee jàng ay kaamel la, joxe ay bernde, moom loolu la xamoon. Dégg ko de, sëñ Mohamed waxtaan, dégg ko de, jox rakkam sëñ Amadou mu jàng xanmo bi, ñu ñaanlante ba déwén. Gëm naa ne daal ku fa ñëw sa aajo dana fajo, rawatina bisu ren bi incha Allahu rabbi. Kooku mooy xalifa Alaaji Ibrahima Niass.
Mooy xalifa Alaaji Ibrahima, moom la ñuy waajal bésam.
Bisam bi, waaw.
Mën nga ma ci tontu rek, ndax dégg naa sànq sëñ Ibrahima mu ngi wax ne bu ñaari bu julliwaan ba noppi day topp mbeddi leew na yi di ñaan, waaye itam di def ay askar, bind ci asamaan seeg. Mu mel ni ñu bëri dañ ko miinee ci li nga xam ne moom moo di siyaare lew na wala gàmmu, bu ñu demaan ba suba gi mu defal ñu sirru sirru bi. Kon ci ñi ko xamul loolu du doon ci tànt bi rek lay, waaye da ko doon def même bu gan ñi teew.
Waaw, ndeysaan, laaj nga ma tontu laaj bu ma neex a neex, Cheikh Ahmad Tidiane Diop. Siru siru boobu de Yàllaa ko xamaloon Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane xamal ko maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Alaaji Abdoulaye Niass xamal ko maam Khalifa. Waaye maam Khalifa bi mu demee ba wóolootul boppam yaramam, si la ko xamal Khalifa Alaaji Ibrahima. Na ko bu demee ba toog si xilaafa gi, muy soowee jaami Yàlla yi, di ko defal nit ñi. Moo tax siru siru boobu, maanaam bu siyaara jotaan, siyaara la ko daan def. Siyaara la ko daan def si liñ xam. Waaye sirru bi da ko daan dóor altine ju jot ak ajuma ju jot, daan na ko def si biir lew na, daan na ko def tamit si néegam. Waaw, noonu la siru siru bi demee. Waaye nag bu siyaara jotaan, nee na da ciy teg beneen buuñaa. Moom ngay dégg sirru sirru sir yi, mbooti mbooti mbooti, moom la ko Yàlla xamaloon.
Mu ne loolu kenn amut fayam.
Dëgg la.
Kenn amut fayam, kenn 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 amut fayam. Waaw, moom nee na taalibe yi woote yomb na, waaye ñu wuyu si la moo jafe.
Dëgg la.
Moo tax bu wootee ñi ñu ñëw wuyu si ko, dana leen defal lum xam, dana leen defal lum xamut, mbooleem lum am dana leen ko jox. Mooy sirru boobu.
Ndeysaan.
Xam ne bëriwul ñu ko xam de.
Dëgg la de.
Waaw, bëriwul ñu ko xam de.
Dëgg la, jërëjëf.
Mooy sirru boobu.
Sirru, waaw, sirru bi muy lu am solo, nga xam ne ñu bari sax dañ koy xaaraan, dina leen nelaw ba set, waaye fu bët setee moom dinañ ñëw.
Fu waaye mën a nekk dana ñëw.
Da ngay ñëw. Yàlla boole la ak moom, nga nekkoon ak moom, ànd bi rafet lool. Nga mën ñu wax lu bari loo xam ni sax wax dëgg Yàlla bu caméra yi fayoon nga wax leneen lu raw li nga wax nii, ndax ni nga meloon ak moom. Waaye gannaaw si mu jógee koo fii, nga dëggalaat ànd boobu sa digganteeg Mouhamad Ibrahim Imam. Dañ la koo dénkoon, moom moo la dénkoon Mouhamad, wala tamit sa relation ak moom, sëriñ Mouhamad Ibrahim?
Waaw, macha Allah, moom kéemaan la, moom sëñ Mouhamed. Su ñu doon wax si moom fii ba bët set, yaakaar naa ne wax ju du jeex, ndax cofeel goo xam ne am nañ ko ci moom ngir waajuram.
Dëgg.
Waaye cofeel goo xam ne am nañ ko ci moom ngir nim taxawoo liggéey baayam bi.
Dëgg la.
Waaye cofeel goo xam ne am nañ ko ci moom ngir li ko baayam dénk mu taxawee ko taxawaay bu mat sëkk, taxawaay bu rafet.
Dëgg la.
Ndax moo fi xalifa Alaaji Ibrahima Niass. Ñu def ko nañ defoon xalifa Alaaji Ibrahima, topp ko kam nañ toppee woon xalifa Alaaji Ibrahima Niass. Moom itam mu am fulla lool. Gannaaw bi sëriñ bi génnee àddina, mu ñuy bàyyi xel rek.
Ndeysaan.
Diirëb un an di ñu ko bàyyi xel, di ñuy nattu, di ñuy testé, di ñu xool.
Dëgg la.
Waaw, ba un an bi mat, ndax am na ñu ma bokk tam nekk si sëñ bi, ñoo xam ne ay doomi xolam lañ, doomi Alaaji Ibrahima, ñoo xam ne ku mel ne kii Boy Jaañ ak Mohamed Sall, fu ñu mën a nekk maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñooñu daal ñoo jege woon nañ sëñ bi lool, te ay doomi xolam lañ. Mu ne yéen ñi nga xam ne sama baay daf leen a jëloon tef leen si wetam, óoluwul leen boppam, danaa leen def bu fekkoon ne sama baay ay matt leen loon xam de, man damay gori ay garab ñoo xam benn leen loolu.
Ndeysaan.
Fa leen sama baay tegoon de ak lam manoon de mënuma ko de, waaye la ma man ak la ma mënut yëpp danaa ko def si yéen.
Ndeysaan.
Fam leen tegoon tamit naa leen fa teg. Ah, loolu moo waral ànd bi suñu diggante ak moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ba lépp loo xamante ni fiñ toll nii de, ba sëñ bi du dund tolluwuñu woon fa.
Dëgg la.
Waaye macha Allah, luñ man ak luñ man it, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jëm si moom. Ndigalam tamit lañ toogee fii nii, ndax wax dëgg Yàlla Dakar gi suñ ko mënoon a wax ne ñoo ko fi nekkal, ndax lépp loo xam ne soxla na ko Dakar ak lépp loo xam ne mu ngi koy lijjanti fii, ñun lay téléphoné maag taawam bi, ne leen dem leen toppatool ma lii. Sëy yi ñu takk ak ñi ñi muur ak wax dëgg Yàlla conférence yeeg yu bëree bëri, man ak taawam bi lay boole yónni ñu ak mbokki taalibe ne ñu ànd leen ngeen dem. Taxawul ma loolu, ndax yéen fu ngeen ne rek man maa fa ne, fu ma ne yéen yéen a fa ne.
Ndeysaan.
Loolu moo waral loolu.
Am nga lu kawe de, wax dëgg Yàlla, am nga lu kawe. Lu wolof xaw ma, wolof mooy wax, xaw ma mooy soo ko xamee am nga ko, soo ko xamul am nga ko.
Macha Allah. Macha Allah.
Dëgg dëgg, ndax nit ñi mel ku jaxasoo ak ñoom ba bu ñu amee yitte mën a yëkkati seen téléphone wax la ko. Loolu dafa kawe, bëri nañu ko bëgg.
Macha Allah.
Ku nekk xam ne Mouhamed Ibrahima, wax dëgg Yàlla, ni mel ci diine, waaye ku nekk xam ne itam ñim defar. Booy déglu waxtaanam rek, waxuma sax nga jaxasoo ak moom, waaye déglu waxtaanam rek defaru nga ci.
Defaru nga ci.
Dëgg-dëgg jëmm joojee bu la Yàlla boolee ak moom, ba tey ji sang bokk ci ñi nga xamante ni da ngay denc doomam. Loolu wax dëgg Yàlla, boo xamee daal na am nga lu rëy.
Macha Allah.
Baax na. Boo ko xamul it xamal ne am nga lu rëy.
Macha Allah.
At boobu Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla saxal ko.
Amiin yaa rabbi.
Soxna si tam Yàlla may leen njaboot bu barke yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Waaye itam bëggoon naa tuuti ci Baay Alaaji Ibrahima. Est-ce que doomu delloo lu kër wala dañ ci mën a tontu rek, yéen ñaar ñëpp xam naa kenn ku ci nekk mën nga wax ci Baay Alaaji Ibrahima. Tuuti rek ci ay xar baaxam ci li nga xamante ni moom moo di xalif xilaafa bi.
Xilaafa gi.
Bi ci kan la ko jëlee? Waaye bi mu ñëwee itam liggéey bi nga xamante ni moom la nekkee woon.
Xilaafa gi.
Ñu bëri xam nañ ne jumaa ji moom bokkoon na ci li gën a nekk yitteem. Waaye boo doon ñu ñëwaatal ci liggéeyam ci xilaafa gi, bi mu duggee ci xilaafa gi, fi mu ko jëlee, fi mu ko yóbbu, waaye li mu defar.
Macha Allah. Xilaafaam gi moom 8 at la fi toog. Waaye lim fi doon def yëpp dénkaane goo xam ne maam Khalifa dénkoon na ko ko, te boobu ay magam ñu ngi dund. Boobu magam yëpp ñu ngi dund. Mission boobu la doon dox. Loolu mooy xilaafa gi si gàttal. Jumaa ji Xalifa Alaaji Omar Niass moo ko fondement jox ko.
Dëgg la.
Waaw, Moo ko fondement jox ko mu def si alal ju bëree bari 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 bari.
Jënd terrain yi waroon
Ak terrain yoo ko wër ak terrain ba mu tëdd ne mu ngi ko jëndee 43 millions. Lépp lépp bañ ko calculé àgg na si 45 millions. Foofu mu tëdd si kanam jumaa ji. Kon moom dencalut pay bi dara, dencalut mbokk yi dara, dencalut taalibe yi dara. Waaw, wàllu xar baaxam moom buñ si duggee yaakaar naa fi la ñuy fanaan. Loo xam ne def na ko, man ma teg si sama bët, ak loo xam ne def na ko ma dégg ko. Waaye li ma gën a yéem moom, loo xam ne ay xar baax yoo xam ne da koo def, man ak moom ak ñenn si njaboot gi ñu dund ko si saal bi, ak yeneen yoo xamante ne def na ko, yoo xamante ne lu ma teg sama bët la, loo xam ne nopp mayu ma ko, loo xam ne buñ ko doon wax fii la ñuy fanaan.
Dëgg la, waaye li la gën a marqué ci moom si dundam?
Li ma gën a marqué ci moom
nga xam ne di nga tëdd ba guddi sax xel dem ci loolu. Ci góor gi.
Li ma gën a gën a marqué, li ma gën a gën a marqué ci moom, gannaaw bëgg Yàlla gi mu bëggoon Yàlla ak ragal Yàlla gi mu ragaloon Yàlla ak ni mu bëgg yoon baayam ak ni mu bëgg yoon Seexu Tijaan, nee na ma ñaara ngi nii, lu ma la wax wax feeg waxuguma la ñaar yi, waxuguma la dara. Nee na feeg waxuma ba ne la tëddal nelaw, waxuguma la dara. Waaye feeg waxuma la tamit ba ne la barki Seexu Tijaan, mu ne bu ma ne la barki Seexu Tijaan rek bal ba tàkk na. Waaye cër boobu la ko Yàlla defaloon.
Dëgg la.
Kooku mooy Xalifa Alaaji Ibrahima. Dafa am benn dëj bu mos a dem fii si kër Soose. Dëj ba nag kër yi diine yu bëri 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 daje fa. Kër loolu moom bokk na si xar baax yi ma gën a gën a yéem moom. Kër yi diine yu baree bari yoo xamante ni dañu daje kër Soose. Fekk booba Yàlla ji gën na taw, ñu ngi maral. Keroog moo waare dëj ba ne ku yàkkamti demal, ku yàkkamti wu toogal. Ñu tawatal ko ne ko dee dañoo gëj a am ndox lool, bëgg nga ñaanal ñu ndox am. Mu ne leen ku am luy tooy, boo fi jógee ko demal nga fatiku. Ku am luy tooy nag laa wax, demal nga fatiku. Tey dana taw ba ngeen doyal ndox. Waa Kucce yo ko fekke woon, nga xam ne ñooy lansaaru maam Xalifa, ba ñu ñibbi ak ba nañu àggee Kucce si sëñ bi lañ ne ay waaye ñun lii bu tawut fuñ jëm, ay fuñ jëm, lii bu tawut fuñ jëm. Waaye gis nga bañ demee ba timis jot, ba sëñ bi ak si këram ba timis jot, Yàlla rëdd teg xiin bi. Ñu toog tuuti, melax yi commencé daw, muy taw ba ñuy tëddat la commencé di taw di taw di taw ba waxtu wa sëñ bi waxoon, waxtu wa ko sëñ bi waxoon, maanaam ba sa tàkkusaan nga del si. Ñoom ñu defaat délégation ñëw si sëriñ bi na ko dimbale ñu, doyal nañ ndox. Mu ne leen su ma waxutoon Yàlla na ko arrêté taw bi fii ba àdduna tukki, ndox mi du arrêté. Kooku mooy Xalifa Alaaji Ibrahima Niass. Mu ne boo waxutoon Yàlla na ko ndox mi na arrêté fii ba àdduna tukki, fii ba ilaa yawmi diini, ndox mi du arrêté. Bokk na si xar baax yooyu. Mos na ànd ak benn taalibeem bu mag ñu koy wax Baye Ablaye Ndiaye. Magam taalibe mu baax la woon. Sëñ bi defal na ko lu ne. Lu nekk defal na ko. Yal na Yàlla yokku leeram. Yal na Yàlla yërëm ko, taas ñu si barkeem. Sëriñ bi defal na ko lu ne. Mu loon sëriñ boo xam ne ku am njëriñ la. Góor gi ma lay tudd nii, sëriñ bi may na ko soxna doomam, dëkkal ko sa këram, yoral ko dépassam, yóbbu ko màkk, may ko ñaari oto, tuddee ko doom. Loolu boo doon wër si Sénégal ba Sénégal daj, Alaaji Ibrahima ko mos a def.
Defal taalibeem.
Moo ko mos a defal taalibeem. Dafa mos a ànd ak Baye Ablaye moomu tukki, ñu dem ba jub ab dëkk fii si Ndukumaan. Sëñ bi na ko dëkk nangam balañ fa yàgg dana essence suñ gasoil bi dana jeex. Fa mu ko waxee, maanaam fa mu ko waxee, dëkk ba muy wax laata ñuy yegg gasoil bi jeex. Mu ne ko waaye Seexu Tijaan dinañu indil gasoil. Gis nga fa oto bi nag karet fay taxaw, benn borom welo hôpital lañ gis. Welo hôpital bi ñëw ba ci ñoom laaj leen lu ngeen paan, ñu ne ko nangam. Mu tekki biron bi nekk ci gannaaw, duyal leen oto bi ba oto bi def pele. Ñu dem. Mu ne leen du ngeen ma xam. Sëñ bi ne ko du ngeen ma xam ba ilaa yawmi diini. Na nit ñi réeré woon sama baay, ñi dañ ma ko réeré, kenn du ma xam.
Ndeysaan.
Kooku Alaaji Ibrahima Niass.
Kooku Alaaji Ibrahima borom jumaa ji.
Borom jumaa
Waaye tey boo doon xool sa waa ji Mouhamed Ibrahima, boo doon xool tey jikko yi nga xam ne copié na ko ci baayam, loo xamante tey boo gisee baayam Alaaji Ibrahima rek gis ko ci moom, nga xam ne jikko ci moom dama daan gis ci baayam Ibrahima rek laay gis ci sama waa ji Mouhamed.
Su ma ko xoolee rek yëg Alaaji Ibrahima.
Kese.
Waaw, xool kese yëg Alaaji Ibrahima Niass.
Ndeysaan.
Bu ma duggee si saalam bi janoog moom rek ma yëg Alaaji Ibrahima.
Ndeysaan.
Su ma ko ooyee téléphone yëg Alaaji Ibrahima. Su ma ooyee téléphone ma yëg Alaaji Ibrahima.
Su ma defloo ma yëg Alaaji Ibrahima, su ma ko sant yëg Alaaji Ibrahima. Taxawaay bu am solo la taxaw. Ndax la Alaaji Ibrahima daan def ba Alaaji Ibrahima génne àdduna ba bisab tey bi, da ko boole këram ak kër Alaaji Ibrahima, boole lépp muy benn. Kooku mooy Sëriñ Mouhamed Ibrahima Niass, li nga xam ne buñ doon wax si moom tey jii, na Yàlla na Alaaji Ibrahima doon dimbalee jaami Yàlla yi, noonu lay dimbalee jaami Yàlla yi. Alaaji Ibrahima dem na si zaahir, waaye ay Alaaji Ibrahima la fi bàyyi.
waaw, Dëgg la, laa bëggoon wax.
Du sëñ Mouhamed rek, day taawam di xalifaam, matee ko sëkk nag.
Dëgg la.
Donnu jim donnu Alaaji Ibrahima, waaye Alaaji Ibrahima ay Alaaji Ibrahima, Alaaji Ibrahima moom la fi bàyyi. Macha Allah.
Dëgg la.
Te nitu Yàlla noonu rek la mën a demee.
Dëgg la. Wallaay, macha Allah.
Nettalil na ma ne kere ba muy tëri alquran, alif laam miim saalika ba mina jinnati wan naas, yàqu ci benn baat. Bi mu tëree xaaj kaw bi ba pare, dugg si xaaj suuf bi, dem si kaa, dem si temps, dem si iqatara ba di naas xisaabu. Mu ne nag bi mu tolloo si aaya ji ñuy wax innakum wa maa ta'buduuna min duunillaahi hasabu jahannama antum laa waariduna, mu ngi tolloog bi ma ko calculé defe naa 96 jàpp 97 aaya la. Mu ne fa la naar bi, fa la foofu la ko naar bi bëgg a gagloo. Xam nga naar bëggut ku yëkkati ci kawam, ku yëkkati ko ci kawam. Lenn si naar yi am na ñoo xam ne bëgguñ ku leen gën a xam, bëgguñ ku leen gën a féetee kaw, bëgguñ ku leen ëppale.
Dëgg la.
Naar bi xam ne sëriñ bi bu ma jax-jaxelul xelam, maanaam minal jinnati wa naasi ba alif laam ba minal jinnati wa naasi du yàq benn baat.
Dëgg la.
Mu ne bi mu yegsee si aaya ji ne innakum wa maa ta'buduuna min dunillahi hasabu jahannama antum laa waariduna, naar bi na ko waxaatal, ah xasabu wala xatabu, mu ne ko xasabu, ñu ñëpp yóbbu. Mu ne ba minal jinnati wa naasi benn baat yàqu ko.
Ndeysaan.
Kooku Alaaji Ibrahima.
Macha Allah, macha Allah. Kookoy Baye Alaaji Ibrahima Niass, moom la ñu war a fàttaliku incha allahu rabbi le 19 safar, gannaaw bu ñu jógee ko fi nga xamante ni mooy di màggalu ko Touba. Ñu koy amalee foofee ca leew nañu seen ca këram ga, fa la koy njaboot ga amalee ak mboolem soppe ak taalibe yi. Moom mi bokk na ci, dégg ngeen ko, amul beneen bés bu dul bésu màggal ki nga xamante ni wala ba bésu fàttaliku ki nga xamante ni mooy Baye Alaaji Ibrahim, borom jumaa ji. Moom la ñuy waajal. Loolee moo ñu fi indi woon tey. Xam naa ñu ngi ci cappaandaw, joxal ma Serigne Mouhamed, Serigne Ibrahim. Moom itam bu ko defee, bu fekkee dina am na question boo xamante ni waroon naa la koo jox wala yaa ngi ko doon xaar ci biir jotaay bi te ñëwuma ci, wala loo xam ne bëgg nga koo dolli ci li nga xam ne moo di sa maam ju baax joojee, loolee lan lay doon, sëñ Ibrahim, laata ñuy yëkkati jotaay bi?
Waaw kay, Cheikh Ahmed Tidiane, ñu lay jaajëfalaat si tudd góor gu tedd googu nga xam ne léppam yiw la. Ñu ngi koy waxtaanee si barabam tamit. Te kon am nañ yaakaar ni jotaay bi jotaay yiw la, ndax arab danay wax inda zikru saalihin tatanazzalu ruxamaat. Ñu ngi waxtaanee ay baax baaxam, nekkoon jëmm ñi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. Fàttaliku nekkul ñëpp lañ koy def, te Yàlla am na noo xam ne boo ko melee ak moom, daf lay màndargalaa benn bés, bés boo xam ne kenn du ko fàtte. Xam nga 18 safar, 19 safar, tombeek bésab si Ahmadou Bamba, tombeek bésab Cheikhu Tidiane tamit katmiya, ñaari bés yooyu mu boole ko dugal ci Alaaji Ibrahima. Kon loolu maanaam talmeex la, indice boo xam ne la suñ borom kum bëgg dara, kum bëgg a yëkkati, daf lay defal loo xam ne kenn du ko fàtte. Kon moom jamono fàttewu ko.
Dëgg la.
Ñun tamit ñi nga xam ne ñooy ay njabootam, ay taalibeem, waa ahlu xadratul Léona Niassène, fàttewuñ ko. Moom lañ war a fàttaliku. Fàttaliku bi nag nekkul lenn lu dul moom léppam alxuraan la woon. Alxuraan ji nga xam ne mooy suñ ndëgër luwaay, alxuraan ji nga xam ne moo nekkoon léppam, moo nekk suñu lépp tamit. Ndax alxuraan moom daf ko xamoon, daf ko xamoon, daf ko déggoon. Lu Koy borom woy waxee rek, munazzilul wahyi wal ayati wal kutubi. Alquran moo nekkoon léppam, si la doon fajee aajo yépp. Kon loolu la ñuy, loolu moom ñu ngi ci. Daanaka bés bi danañ ko wàcceel ay kaamil. Kaamil yi nag tàmbali nañ ko. Kaamil yi moom yaakaar naa nekkul luy dañ, ndax lu ñu saxoo la, lu ñu saxoo la. Waaye nag am na si loo xam ne moom korog ba weer wi, weeru safar wi daj kii sosoo ni kii kuma tàmbalee nii si dimanche bi weesu, samedi bi ci lañ tàmbali kaamil yi. Kaamil yi maanaam lim bi moom kenn mënu koo xam, dañuy jàng rek, dañuy jàng rek boole ak ay kii. Loolu yëpp nag moom lañ koy gunge. Bés du lenn lu dul jàng alxuraan rek, jàng alxuraan, fàttali ay baax baaxam, ndax dañ koo war a roy si lépp. Ndax Faysal mooy am na loo xam ne mooy lu ma la fàtte woon wax, Faysal luxatan dafay firi kuy tàqali dëgg ak neen. Luxatan boo demee si daaliya mun la ko fay indil Faysal. Kon tur woowu ñu jox ko dafa uyoo jëmmam rek. Alaaji Ibrahima dëgg, dëgg mooy lépp, si dëgg lay xeex. Kenn du laal, kenn du laal tariixa bi, kenn du laal kër gi, kenn du laal diine yi. Ba léegi nag doomam ji ak ñeneen si penc mi dañ koy taxawee, ndax lu bari xew na fi tey. Yaakaar naa ni Léona Niassène lum défense bu mu fi jëloon, bu mu fi jël, yaakaar naa Sénégal yëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Bañ fi tëjee jumaa yi, njabootu Alaaji Ibrahima, sëñ Mouhamed Niass moo taxaw wan àdduna moom kenn kottu nag, waaw, wan àddina na waaw lii, waaw, comme waaw. Kon loolu day wane ne kii dëgg rek moo ko ñor.
Dëgg la.
Yëfi caaxaan, te loolu lu bari ñu bari ñemewuñ ko woon, kenn ñemewu ko woon. Kon loolu day wane nag tamit Alaaji Ibrahima mi ngi fi ba léegi. Bés bi nag wax dëgg yàlla, Alassane mi nga xam ne moo nekkoon, moom moo ko tuddee woon Baye Fall, nekkoon ci ronam, joxoon ko léppam, di dégg lu nekk nag. Ba muy topp Alaaji Ibrahima boobu da doon yore kees di wër di jaay.
Ndeysaan.
Xam nga li ma lay war na nag, Alaaji Ibrahima maanaam moom nit ki nga xam ne dafa koom, borom koom-koom la woon, nit ki nga xam ne dafa amoon koom-koom ñëw si moom, wala nit ki nga xam ne dafa néew doole ñëw si moom, maanaam moom amul di si, amul kenn kum si gër kaw du kawee borom, maanaam moom du, maanaam nekkul koo xam ne day yëkkati borom daraja, borom nitu nguur ba pare di suufeel ku nga xam ne moo nekk nit koo xam ne daal maanaam si gàttal amam des na wala leneen ak leneen. Alassane mii ba mu koy yaakaar naa fonkoon ko lool. Waaw, gan lu mu rëy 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 sax yenn saa yi nitu nguur jugee fa la ñëw bëgg am lu muy wax, mu ne ko ah kii nga dend ak damaa bëgg mu kii, mu ne ko mukk. Waaw, kon am na fu mu ko tegoon. Te ñëpp nag ñu mel nii moom, ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon ci ronam tamit noonu la meloon ak moom. Sëñ Mohamed tamit wax dëgg yàlla ñëw lu bëree bëri ba mu ñëwee, yaakaar naa baat boobu mu la wax noonu, yaakaar naa wax dëgg yàlla tey gis nga ko. Nee na Alaaji Ibrahima lu mu leen doon xammee.
Matt la leen Waaye man ay garab laay.
Matt. Waa ay garab.
Xamee leen ko, waaw.
Te wax dëgg yàlla loolu ñu ngi koy gis.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi koy gis ak ñeneen ñu mel ni yow tamit ñu ngi koy gis. Te da ngeen a nekk si li ngeen nekk rek, mooy da ngeen a nekk si li ngeen nekk, dëgg ngeen dëggu si li ngeen nekk, ngeen dugg si nag, dëggu si bañoo leen dara, ndax lu baax boo koy ut maanaam fukki seytaane danañ téye sa loxo ne la ah lii ngay def nii, lii ngay def nii, lii ngay def nii, lii ngay def nii. Waaye nag ngeen franchir obstacle yooyu yëpp, ñëw jël seen lépp jox Alaaji Ibrahima. Te ba bësam bi tey jii wax dëgg yàlla moom mii day wax sëñ Mohamed ne ko bés bii wax dëgg yàlla bu ma sañoon man maay def lépp.
Ndeysaan.
Maanaam te mbooloo fu nekk lay jugee, ay million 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 ñooy teral gan yi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye dërëmu kenn du ci dem, dërëmu Mohamed du ci dem, sëñ Mohamed du ci dem, dërëmu kenn si njabootam.
Dëgg la.
Moom mooy jël engagé wu lépp.
Dëgg la.
Kon loolu sant yàlla la.
Dëgg la.
Sant yàlla la ba jël ñëw taxawal fii këram Géejawaay, tuddee ko kër Alaaji Ibrahima.
Ndeysaan.
Kon Liggéey Alaaji Ibrahima mi ngi feeñ ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Mi ngi feeñ ci ñeneen tamit. Te ñeneen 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 ñi ngi ñëwaat.
Dëgg la.
Ndax Alaaji Ibrahima lu mu liggéey ëpp na si, ëpp na sax réew. Kon ñëpp a si xaj, ñëpp a si mën a jëriñu.
Dëgg la.
Ñëpp a si mën a jëriñu.
Dëgg la.
Kon bés baa ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, yal nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Yàgg koo def ay at yoo xam ne laa adat Du am lim.
amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ànd ak ñaan gu ñu nangu.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ndax kuñ koy defal dañ ko dañ waaw dañ ciy dugg ba jeex.
Amiin.
Ndax mu jox ñu lenn si ay maqaamam, si ay kaw kawe kawe kawe.
Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf Mouhamed Ibrahim, jërëjëf. Waxtaan wi daal daf ci feeñ ci ku nangu daal nangu, ku nangu nangu, ndax dafa am yu ndaw yoo xam ne bu koy dégg ci biir waxtaan wi, donte Magal Sane ñoo bokk dëkk, mais xaw ma ko ci moom. Nangu naa léegi ci say wax, kilifa dina ñëw bara wax ak Baay Ibrahim. Na ko sa kii na ma abal tuuti, waaye lan la koy wax? Kii moom mënta sori sama wet. Te ñu bari dañoo jàppoon Alsaan benn taalibe boo xam ne maanaam bu gàmmu amee wala siyaar mu ñëw kër Baay Ibrahim xidmaal ko, takk ndiggam, nekk ci liggéey ba mu jeex, mu wane ginnaaw. Waaye wax biir waxtaan wi, man sama dégg-dégg dafa sori, dama ciy déggee ka ni ku liggéeyal Baay Ibrahima la. Te lii wane na ko, wane na bés bi lu mu fonk la. Lii bu ko neexoon bañ ko ci fekk, woote def lancement, wane na bés bi ñu ngi koy waajal, nii la ñu koy waajalee. Su ko neexoon bañ ko ci fekk, waaye ci biir waxtaan wi daal dama ciy dégg loo xam ne daal ku nangu nangu. Tey moo ko may lii mu am, moo ko may biir géej, waaye moo am fi kër tuddee ko Baay Ibrahima. Kon Alsaan, li ma waxoon laay waxaat, joxal ma ko micro bi, mooy boo yëgee am nga lu rëy, boo yëgul am nga lu rëy. Fa nga teg sa tànk nag ba yegg si fii nga yegg si, bu ko kenn teggiloo. Continuer, toogal, continuer ci dëgg-dëgg. Ñun daal dañu lay ñaax, donte tuuti nañ ci ñaax la, waaye fi nga teg sa tànk foofu la ñu ngi lay ñaax en tant que mbokk ak mbokk, ndax ànd ak ku baax rek moo wóor. Tey moo la may lii nga am. Kon fi nga teg sa tànk noonu la. Ànd beeg njabootu Baay Ibrahima, Yàlla gën a dëgër.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Xam naa dañuy jéem a yëkkati jotaay, waaye laata ñu koy yëkkati, li ñuy xaar ci bés bi, bu ñu xëyee dañuy jàng kaamil alxuraan, ñaanal Baay Ibrahim, yeeyu mbooloo mi, wala luy fanaan lu guddi gi dafa am luy am, wala ñaan gi daal ci tënk, wala fàttaliku Baay Ibrahim ci 19 safar bi. Dëgg-dëgg fàttaliku Baay Ibrahim, lan moo ñuy xaar ci bés bi ci loo xam ne mooy ñaan gi?
Waaw, ñaan gi daal Seex, sëñ Seex, comme ni ma la ko waxee rek, fu mu ne nii moom commencé nañ ko, yàgg na. Kanaa kay dañuy ñaan Yàlla fekkee bis ba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Suñ xëyee ni programme bi demee, suñ xëyee rek 9 heures rek lan lañ kaameli. Waaw, di jàng kaamel, di jàng, di jàng, di jàng, di jàng ba midi, incha Allahu rabbi. Délégation yi ñëw, sëñ bi dalal leen ca mbaaram mu tedd moomu nga xam ne kilifa gu ne faloo na fa mbaaram Alaaji Ibrahima moomu, kilifa diina faloo na fa, kilifa aada faloo na fa. Foofu lañ koy defee. Waaw, bu ko defee mu recevoir gani, am ñenn ñu jox ñu waxtaan si sëriñ bi. Demee ba sa cappaandaw ga nag, dana jox rakkam sëriñ Amadou Ibrahima Niass. Maa ngi profité di ko nuyuwaale foofu. Naa bu ma nuyee njaboot gi yëpp, mënu ma ko ñàkk a nuyoo, ndax sama lépp la. Gannaaw Yàlla ak li ma Yàlla jaarale si Alaaji Ibrahima, may na ma lu baree bari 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 si ron xalifa Alaaji Ibrahima Niass. Wala su ma ko mënoon a wax sax ne moo ma may, bu fekkee 100 la, 90 yëpp moo ma ko may si ron baayam.
Ci biir wax ji moom nga doon wax.
Moom laa moom mu ngoog.
Waa kay.
Moo loon secrétaire u sëriñ bi ak nawleem bu baax bu ñuy wax sëriñ Ousmane Thiam.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi koy nuyu moom it, sama nit la bu baax. Ñoo daan xëy nekk si sëriñ bi, nekk si service yi rek. Waaw, nekk ci rek ba sëriñ bi fatu ñu nii. Comme ni may xëyee marché, ñoom noonu lañ doon xëyee.
New di bare.
Ñu xëyee nekk ak sëriñ bi ba sëriñ bi fatu, nekk ci service sëriñ bi, loolu rek moo doon seen liggéey. Sëriñ Amadou moom def na fa 10 at la dund, nekk ak baayam, si ron baayam, demut fenn, baayam rek la xam. Waaw, moom laa doon, waaw, moom laa doon wax. May na ma lu bëri si ron baayam, ndax tey bu fekkoon ne daf ma faa xatuloon, konoon ma xat.
Dëgg la.
Ndax fi mu tolli woon ak sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaye yaatal ma, xamal ma ne ma man nga fi am lu ne, ndax lu baax moo la tax a jóg. Gannaaw ba ma xamee ne sëñ bi reconnaître na ma.
Dëgg la.
Boobu laa doon wax. Bu ñu demee ba yegg sang sa cappaandaw ga, sëriñ Mohamed Al Khalifa rakkam jooju lay jox xatmo bi mu jàng ko.
Dëgg la.
Bu paree mu delloo si waaye nit ñi si jaar-jaaru Alaaji Ibrahima Niass, nan lañ war a toppee Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Ibrahima lan moo doon mission am, Lan mooy liggéeyam, nuñ ko war a royee ba jàll. Ñaanal nit ñi, yeewi leen. Waaw, tàkkusaan daal, balay tàkkusaan mu ñaanal jaami Yàlla yëpp, ñëpp yeewee ko. Waaw, loolu daal mooy bis bi.
Mooy bés bi. Jërëjëf. Kon mu mel ni waxtaan wi doxee na papa pang.
Waaw Cheikh, kontaan nañ, kontaan nañ. Li ma si bëgg a dolli moom mooy li ma la wax sànq rek.
Dëgg la.
Man moom awma kenn ku dul Xalifa Alaaji Ibrahima Niass. Benn sëriñ laa am.
Dëgg la.
Benn sëriñ moom laa am, te ba tey maa ngi dund ak moom.
Dëgg la.
Su ma ne benn sëriñ laa am nag, moom yóbbaale na njabootam gi yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax du ma ne sëñ bi laa am rek doomam yi nangam ak nangam.
Dëgg la.
Du ma ne sëñ bi laa am rek sëtam yi nangam ak nangam. Li may wax, jëmm ju tedd ju baax ji xam na si dara.
Dëgg la.
Dama la wax ne la Alaaji Ibrahima rek laa gëm.
Dëgg la.
Ku ne nag la la Yàlla may nangul naa la ko.
Dëgg la.
Bu sa Yàlla doolee tamit ma jël.
Dëgg la.
Waaye kere ba mën a cëpp si ron Alaaji Ibrahima ba bisab tey bi, mosuma sukk si ron sëriñ na nangam ak nangam, mosuma am benn sëriñ. Ndax bokk na si sartaay tarixa bi, buñ la koy jox, amoo droit siyaare benn waliyu bul waliyu tijaan.
Dëgg la.
Mën naa siyaare ji fu nekk nag, waaye nag benn sëriñ ngay am.
Dëgg la.
Dana bokk si buñ lay jox sartaay tarixa bi, ñu ne la jigéen du am ñaari jëkkër, benn jëkkër lay am.
Dëgg la.
Kon taalibe benn sëriñ rek la war a am.
Dëgg la.
Man nag benn sëriñ rek la am, mooy Xalifa Alaaji Ibrahima Niass.
Dëgg la.
Moom laa gëm, moom laa yaakaar, moom laa topp, moom laa wóolu. Aw ma kenn ku dul moom. Aw ma tamit benn bis bu may woote lu dul bisam bi.
Bisam.
Benn bis rek laa am, mooy bisu Xalifa Alaaji Ibrahima Niass.
Dëgg la.
Loolu daal si tënk ak si gàttal, foofu laa mën a tëjee sama kàddu.
Macha Allah. Macha Allah.
Alsaan Gueye Baye Fallou Alaaji Ibrahima Niass moo ma ko tuddee.
Dëgg la.
Loolu moom doo ko dégg feneen.
Dëgg la.
Alsaan Gueye Baye Fallou Xalifa Alaaji Ibrahima Niass.
Dëgg la.
Moom laa bëgg.
Dëgg la.
Moom laa wóolu, moom laa yaakaar, moom laa gëm. Aw ma beneen sëriñ bu dul moom.
Dëgg la.
Bëgg naa ko, bëgg naa njabootam.
Dëgg la.
Topp naa ko, topp naa njabootam ba ilaa yawmi diina nag, si loolu laay nekk.
Incha Allah.
Bëgguma leneen, soxluwuma leneen. Jaamam Alaaji Ibrahima Niass daal moom nga fekk ci tey kër Xalifa Alaaji Ibrahima Niass.
Macha Allah. Jërëjëf Guèye, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a doon suivre Diiné Ji TV. Ma sant ko, gërëm ko bu baax a baax, gërëm itam Serigne Ibrahim Niass, moom itam nekk turandoor ci ki nga xam ne mooy Baye Alaaji Ibrahima Niass mi ngi war a mu ngi doon waxtaanee léegi te war ko ñaanal incha Allah le 19 safar. Yéen ñi nga xam ne yéen itam yéen a abonné wu ci Diiné Ji TV te di ñu topp, lim bi kawe lool, ñu gërëm leen yéen itam bu baax a baax. Ni ñu baaxoo di ko def ci jotaayu diine yi, ni may faral di wax, du man maa koy joxe, waaye Diiné Ji TV ñoom ñoo koy joxe. Gàmmu su jotee ak si màggal, ñu génnee benn somme jagleel leen ko màggal. Kon tamit génnewaat leen beneen somme. Démb nag maa ngi koy wax, mu di 1 million yoo xam ne yéen abonné yéen a ko moom. Loolee nag du mbokk du xarit, man mii sax sañu ma ci am 1000 francs, waaye yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp yéen a ko moom. Numéro yaa ngi doon di affiché wu si suuf si barre d'écran bi, foofee ngeen di jaar. Am na WhatsApp, waaye itam am na appel normal. Bu seen wërsëg nekkee ngeen bokk ci ñi nga xamante ni da ngeen di am ci paasu màggal yooyu. 70 603 28 48, 78 390 76 99, foofee ngeen di jaar incha Allahu rabbi. 1 million yéen abonné yi yéen a ko moom. Jërë ngeen jëf, parce que doole ji yéen la, bu dul woon yéen du ñu dem fenn. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Alsaan, ma gërëm la yow itam bu baax, sant la wax dëgg Yàlla. Dëgg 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 ñaa bëggal lu baax rek, xat nañu lool, waaye yow itam boo soxlaa ñëpp ñàkk. Fu ñu fekk xat na, waaye lu métti métti dañuy ñëw woy si woote bi. Sëriñ Ibrahima, yow itam ma gërëm la bu baax a baax, yow itam ndokkeel la bu wér a wér. Ñaan Yàlla ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw pëlu maam Xalifa, maa ngi koy siyaar bu baax, maa ngi koy ndokkeel. Waa marché yéen itam, dëgg dëgg liggéey bi wàcc ñëw it, loolu coono la wax dëgg Yàlla, ndax jamono ji waroon na fekk ngeen nekk ci kër ya, ñu ci am soxna yi jokkoo ak soxna yi, ñi ci amul soxna yi toog noppalu. Lii ci yitte lay bokk, waaye day wane itam yëg ngeen ki nga xam ne moo di Alsaan. Loolu tax ngeen dagg seen yitte ñëw. Jërë ngeen jëf yéen itam, jërëjëf soxna yi ci ginnaaw, jërëjëf madame Guèye, ñetti madame la, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Xadijatu nag laa gën a miin, en tout cas maa ngi lay gërëm bu baax. Madame Niass mu mujj a ñëw it ma gërëm ko bu baax a baax, ki ci digg bi it ma gërëm ko bu baax a baax. Sant sama caméraman yi ma àndoon ak Adama Ndiaye, jërëjëf ci cadreur bi. Alaaji Aliou, yow itam jërëjëf ci liggéey bi, macha Allah. Jërëjëf équipe technique bi, jërëjëf soxna Khady Sankare mi nga xam ne moo monté émission bi. Waaye jërëjëf Serigne Dara Mbengue alias Sës, jërëjëf itam Alaaji Ousseynou Ba, mboolem équipe technique bi. Xëy na man la ñuy gis may feeñ ci écran bi, waaye li nekk ci gannaaw moo ëpp fuuf. Man lii laa ci am mooy toog wax ba pare génnee carte yi jox leen. Léegi liggéey ba des ñoom ñoo ko moom. Kon liggéey bi dafa yaatu. Yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Alaaji Omar Samb, Alaaji Amadou Wilane, jërë ngeen jëf. Rendez-vous beneen yoon incha Allahu rabbi ak feneen fi ñuy demaat. Jërë ngeen jëf.
Waaw, macha Allah.